Mbokku internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi, ñu nuyu leen bu baax a baax rek saa su ne nu ñu koy defee, di am mbégte ak kontante di leen dalalal ay ndaanaan. Waaye tey ñu toog ak koo xamante ni Sénégalais yi miin nañ ko ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221, du suñu mama Selbé Ndom. Ñu dalal ko nag, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di actualité jamono ji ci réew mi. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku internet yi. Yaay, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, Ndom.
Waa, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Man Selbé Ndom maa ngi sant Yàlla, sant Yàlla boo xam ne xam naa fu mu commencé mais xaw ma fu mu yem. Di julli ci sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di gën a yeesal sama njibal comme d'habitude, maanaam di ziare Sëñ Muntaxa. Ah, duma fàtte mukk Seydou Mouhamed Moustapha Sy, di ko ziar. Ah, di nuyu waa àdduna bi yëpp. Kenn ku nekk fa nga nekk, jox naa la loxo di la ziar.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo. Yaakaar naa ne noonu la nuyoowee, waaye waxtaan bi, comme ni ñu ko waxee rek, dañoo bëgg waxtaan ci li nga xamante ne moo di actualité jamono ji ci réew mi. Waaye ñu bëgg ko dooree rek ak li nga xamante ni moo di sortie Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di maître El Hadji Diouf. Ginnaaw bi Ousmane Sonko génnee aussi wax ak sénégalais yi, gis nañ maître El Hadji Diouf aussi moom it génn démb wax ak sénégalais yi. Ñaari sortie, lan nga ciy jàng ak lan nga ciy wax sénégalais?
Waaw, man Ousmane Sonko laa njëkk a gis TikTok, laa ko gisee, ñu def ko TikTok. Muy ree. Ñu génne président Ousmane Sonko di wax ne am na lu ñu kii yoon président wax ne pour mu dem ban dëkk pour mu daw. Nee na moo sauvé président xuma. Léegi man ci laa reetaan, ma ne ah, Ousmane Sonko de li mu wax dafa reetaan lu, ndax dañu gis Macky Sall, dañ ko monté, gis Macky Sall di reetaan. Démb ma gis maître El Hadj Diouf def conférence de presse. Seetaanu ma ko yépp nag, mais am na lu ma ci cof. Man duma wax ak Ousmane Sonko nii maître El Hadj Diouf. Ñi may waxal mooy la jeunesse. Mooy Sénégal lay waxal. Ndax gis nga li ñu commencé nii, nañ xam fu muy commencé, mais bu mu xam fu mu yem. Bu ñu amul chance rek, laalante dina am. Fan yi yëpp gis naa ko, dama ne bat, parce que moom loolu soxlawu ma ko sama réew en tant que Selbé Ndom, taalibe Serigne Touba, patriote. Billahi bëgguma loolu. Tey xale bi nekk sama kër nii ak surtout Mbàkke Mbàkke la de, xam nga lu mu jël? Alim gaz bi la jël naan ma tus tuy tuy. Ma ne yaa am xoolal temps yi ñun ñëpp nañu moytu, surtout la jeunesse. Diggante Adji Sarr ak Sonko la ma waxoon rek. Sonko lu tax muy dem foofa, am na fa sax droit, waaye bu fa demutoon duñ ko taqal. Am na kenn ku nekk Espagne ku ma woo saaga ma ne Ousmane Sonko daf maa fay xaalis. Ndegam président Macky mi nga xam ne moom laa waxoon depuis 2009 tu seras le quatrième président de la République, moom laa gisul ba mu may may dërëm asima ak Sonko mi nga xam ne doonagul président. Ànduma ak Sonko, ànduma ak Macky Sall, man ki ma àndal mooy Yàlla. Sama wax man day leer, taalibi Sëñ Tuubaa la. Lépp luy yee fitna Sénégal ànduma ci. Li tax ma dal ci kaw Adji Sarr ba kooku nekk ne nekk Espagne ña dem man dañ maa fay. Sonko daf maa fay, man Sonko laa, man du ma Sonko. Te du ma Macky, man taalibi Serigne Touba laa, ci Yàlla laa jokk, laa ilaha, man maay borom laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Faruma kenn, dëgg moom laa fi nekk. La jeunesse, yeewu leen, fitna jeex na Sénégal. Nañu bàyyi seen lii, kenn ku ci nekk la nga nekk na liggéey. Sonko na liggéey, liggéey lu bari, wax tuuti. Macky Sall mi ngi liggéey de, Macky Sall ngi liggéey de. Xam nga doo dégg mu président waxaat, ndax président dafa am lu mu def ci réew mi. Loolu mu def nag bu ko kenn yàqal, ndax su mayee nit ñi bunt, waxoon naa ko su mayee nit ñi bunt rek musiba dina am. Bu may kenn bunt nag, bu amee yeneen projet yu mu def na ko liggéey, moom la fi Yàlla tegagum. Diggante Sonko Adji Sarr nag, man dootuma ci waxati. Parce que ñu bëri su ma waxee ne lu tax Adji Sarr wax répété répété répété, ragaluma leena, ragaluma kenn ku dul Yàlla mi nga xam ne moom moo mën a jël léegi. Barakati laa ilaaha, amul kuy teg tànkam ci suuf tama ragal la, ndax nit nga ko man, ngay góor ngay jigéen, xëy na dama lay jox cër ba yenn yi duma ci dugg, ndax li ma doon doon naa ko. Te incha Allah rabbi sénégalais dinañ xam qui je suis. Gisoo fi kenn nit koo xam ne yaramam dafa am bind alxuraan. Pare naa pour won leen ko yéen journalistes yëpp. Aw ma caaxaan, aw ma temps pour tatouer sama bopp, mais la jeunesse, sama doom yi, ngir Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay waay bëgg leen seen bakkan yi, seen yaay yi bëgg nañu leen. Ñun ñu leen jur bëgg nañu fekk seen njëriñ, mais am sa doom ba mu am 20 at wala 18 at, ñu boom ko ci loo xam ne Ka tax ngay xeex yóbbu na ay doomam France wala mu yóbbu ay doomam États-Unis, muy Sonko, muy président Macky Sall, bu kenn xeex ndax ñoom. Ñoom bu ñu amee seeni compte, nañ ko régler seen bopp. Te man jeunesse bi laay waxal. Jeunesse bi laay waxal. Ay waxi gaaruwaale toujours nag, ki bëgg a doon président day songu ki nekk ci réew mi. Loolu habitude Sénégal la, affaire politique la. Man loolu dugguma ci ndax politique ma man. Xëy na ma xam ne kii moo war a gagné, ma dem sànnil ko carte. Te c'est la première fois. Deuxième mandat Macky Sall bi, darajee Seydina Mohamed, ci laay doog a sànnil Macky Sall. Mais ba ma juddoo ba tey, Macky Sall laa njëkk sànnil carte, te damaa xam ne day am deuxième mandat, moo tax ma sànni ko. Mais la jeunesse, yeewu leen, ay xale yeewu leen, seen bakkan bu leen ko jaay. Doomi Ousmane Sonko bu amee possibilité da leen yóbbu États-Unis wala France wala Canada wala Allemagne, ñu dem jàngi. Yéen a ngi fii Sénégal. Doomi Macky Sall, gis nga ko, barki de moo njaay lañ def Amadou Sall, mu am loolu si kay loolu xawma ban la doon def bañ solo ko mbaxane bi. Mu yore diplôme am. Def leen ñi Amadou Sall, dem jàngi, bañ a rey seen bopp ci tali bi, ñu leen di sànni ay lacrymogène. Policiers yi, yéen tamit faaw ngeen di xool li ngeen def, ndax ka ca loxoom dem. Waaye fan lay jëlee ci loxo baaraam sax we sax mënta jaay we bu normal original mënta jaay asimaak loxo. Bakkan du jaay fenn. Arrêtons laay wax.
Mais aussi sorti maître El Hadj Diouf bi mu def démb di wax ak sénégalais yi, lan nga ci jiñjee di jiñ Ousmane Sonko li nga xamante ne moo di rebelle, moo di reykatu nit, aussi ne ñi nga xamante ne ñoo di ay ndawam dañoo bëgg a faat ki nga xamante ne moo di Adji Sarr?
Adji Sarr, damay wax ci maître El Hadj Diouf, kenn ku ci nekk lii sa xalaat rek ngay génne. Sonko bëggut a bëgg réew mi. Sonko nan lay nekk rebelle? Sonko julli ba fii am kii, xëy na kay daa bëgg réew mi di xeex rek pour jot ko. Waaye Sonko nekkul rebelle. Nañu arrêté ni kii rebelle la wala kii nu mu tuddati, jihadiste la. Nañu arrêté yooyu. Sonko nekkul rebelle fenn. Xëy na Casamance la juddoo, ay waajuram, mais taxul mu nekk kii. Sonko boo ko xoolee xam ne jullit la, macha Allah. Man loolu laa fonkee Sonko. Fiyam boo ko xoolee di nga xam ne kii jullit la, mais na def ndànk. Sonko defal ndànk rek. Wala Yàlla waree jox réew mi, incha Allahu rabbi, ak ñi nga àndal, ci kattanu Yàlla dina la ko jox. Bu la Yàlla warta jox réew mi, du la ko jox, ndax réew Yàlla dina la ko jox 2 ans avant. 2019, 2009 laa wax Macky Sall: tu seras le quatrième président. Mu toog 2019, 2020, astafurlah, 2009, maa ngi jéggalu. 2009 laa ko wax di nga doon président. Mu toog 2009, 2010, 2011, mu ñaari at. 2012 mu doon président. Coupe bi ñu am 2019 la Sénégal jubilé. Ñu toog 2020, 2021, 2022, 2 ans de différence. Yàlla bu lay jox martaba wala xéewal goo war a am, muy président, muy xéewal gu réew war a am, di nga toog 2 ans yoo xam ne dañ koy fete, ñu toog bis ba doog a ñëw. Faaw ñu xool suñu bopp. La jeunesse, lillahi wa li rasulihi. Ah, nañ moytu de. Kenn ku bëgg sa bakkan boo yóbbu moytu de. Ma waxati de. Ma waxati de. Xam nga man sama wax fan yëpp maa ngi ne tekk. Parce que li ma gis ci réew mi moo ma neexul. Waa Macky Sall président na wax seen wàll ñu nekk ci kaw. Nañu arrêté wax ji, tontonte bi amul njëriñ. Borom caq du xeex ak borom baatu neen. Sonko aussi moom bu nekkee dafa bëgg réew mi, dafa am nu mu war a doxalee. C'est mon frère, am naa droit fekk ko ba Casamance. Xam naa foofa bu baax a baax. Dem waxtaan ak moom. Nañu bàyyi xuloo bi, amul njëriñ. Liggéey lu bari, wax lu ndaw laa bëgg man ci réew mi. Léegi nag ñun dootuñu nangooti de. Am na yoo xam ne ñun suñu doom yi dootuñu fi deeti de. Ku bëgg reyal sa doom nga arrêté suñu doom yi ngay rey. Waaw, soxlawuñu fii dee. Ñun xéewal lañ fi soxla. Bardan wa salaaman ala Sénégal rek lañ soxla, soxlawuñu leneen. Nañu arrêté seen yooyu. Ku wane gaaruwaale yaa xam. Mais nañ ñu may suñu doom yi jàmm. Xeex jëlulum réew, rey ay nit jëlulum réew, indi histoire ña la bëgg jóg 14 bant dee fi. Loolu billaahi du fi amaat. Bu ñu sàgganee nag, la fiy amaat mooy raw loolu, ndax fi ne xale yi koo ci gis danaan tuy tuy, te xale bu ndaw 2 ans.
Rey gi bëri na.
Am y a quelque chose.
Yeneen ak yeneen ak bëri na.
Lu leer laa leen wax.
Est-ce que tamit toog trouver solution ci réew mi ngir dimbali jeunesse bi nga xamante ne jamono ji sonn nañ, amuñu xëy, amuñu liggéey, amuñu dara, gën te yemb ñu toog tey di xeex ko?
Loolu Macky Sall laa koy wax. Maa ngi dégg ñu naan Sonko dina wax budget 2 milliards nangam. Na Macky Sall génn xaalis na mu defee stade, na construire ay usines, Nee naa leen Diamniadio, man mii maa ko fi njëkk a wax. Booba 2STV la. 2012, xaw ma 2013 laa fi wax Diamniadio, macha Allah. Booba Diamniadio amul dara, àll kese la. Fii am na fii ay suuf suuf yoo xam ne président de la République war na cee construire. Li tax jeunesse bi daw utali Sonko, chômage bi dafa bëri. Président Macky Sall, xam nga loolu. Soo ko xamul, man Selbé ma wax la ko. Li tax xale yi mere la dem, nekkul dañoo ànd ak Sonko de, vengeance la, ndax dañoo bëgg liggéey, amuñu liggéey, chômage bi bëri na, moo tax sàcc yi bëri, agression yi bëri. Yow mi nga xam ne nag président Macky Sall, yow la Yàlla dénk réew mi, son excellence, yow la Yàlla dénk réew mi, defal ay entreprise. Newoon naa la nga yokk police yi, yokkal gendarme yi, yokkal sage-femme d'État yi, yokkal militaire yi, maanaam poste bu ci nekk rek nga tibb dugal fa, moo gën, ndax moom liggéeykat la, kenn werante wu ko. Ousmane Sonko, yow tamit macha Allah, teg ko ci yoon rek. Maanaam wool sa ñi nga ñi ànd ak yow, ne leen bu kenn xuloo, bu kenn tontante, dangaa bëgg réew mi, amul xeex, amul xuloo. 2 milliards yooyu, génne ci benn milliard, investir nit ñi, day tax nit ñi topp la. Fii Sénégal léegi nit ñi yeewu nañ de. Wane lu leer rek ci kattanu Yàlla.
Ci kàttan.
Wane lu leer. Nekkul na nag damaa ragal Ousmane Sonko war a ma ragal Macky Sall, président de la République. Déedéet, man taalibe Serigne Touba laa. Bëggatuma daal li amoon amaat. Ousmane Sonko, yow mi bëgg réew mi, ndànk ndànk rek. Bu Yàlla ne di nga doon président, Macky Sall mënu ci dara, Selbé Ndom mënu ci dara, El Hadj mënu ci dara, keneen ak keneen mënu ci dara. Ci kattanu Yàlla di nga ko am. Bu Yàlla ne dangay xaar, di nga xaar. Président bu Yàlla ne daf fiy jóge, te tôt ou tard président daf fiy jóge, incha Allah. Bu matalee mission, bu matee, day dem.
Day dem.
Ndax maanaam Lamine Gueye fi njëkkoon nekk, Senghor ñoo nekk fi, jox ko Abdou Diouf, Ablaye Wade jël, Macky Sall jël ko ci, keneen day ñëw.
Day ñëw.
Kon ndànk rek.
Ndànk rek.
Ndànk rek, ñi nga àndal. Man su ma doonee dara, ñi ma àndal dama leen di woon ne leen ndànk, ñu ànd ak Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Waaw, man loolu laa bëgg. Maître El Hadj Diouf, xëy na daa mere Sonko, moo tax muy wax. Kooku man du suma problème, ndax Sonko defuma, waxuma, musuma woo ne ma Selbé.
Mais boo toogee gis accusation yi Maître El Hadji Diouf di teg ci kawam, noo koy jàngatee?
Non, rafet rafet lu ma ko tamit. El Hadj Diouf tamit na xam ne Sonko dafa am ay doom, am jabar, am ay doomu aadama yu topp ci moom, te moom dafa bëgg réew mi, bëgg doon président de la République. Moom El Hadj Diouf moom bëgg na doon président de la République tamit. Ah, xam nga El Hadj Diouf, ñëpp xam nañ ko, dafa saf xorom. Moom macha Allah, moom day wax nit ñi ree. Man maa ngi numéro maître El Hadj Diouf. Wallahi, mais musuma ko woo, dañoo daje woon tribunal rek. Ah, mu ñu nuyoonte, saafonte. Mais tamit am na xëy na xoloma tàng, ndax affaire Adji Sarr bi luñ ko ca waxut amut. Xëy na loolu moom lay def réplique rek di tontu Sonko.
Di tontu Sonko.
Parce que affaire Adji Sarr wax nañ ci lu ne El Hadj Diouf, ah. Traité nañ ko ci de tout.
Waaw.
Waaw, loolu la rek.
Macha Allah, mbokk yi, loolu aussi di kàddu yu am.